Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Sëriñ Babacar, mu mel ni tabarkàlla, ñoo ngi lay dalalat ci beneen jotaay, ñuy ñëw di waxtaan ci li nga xamante rek muy di wàllum actualité. Tey sëñ Babacar, mu mel ni tey dañoo ñëw fas yéene waxtaan ak yow. Xëy na ni ma ko waxee, ci wàllu mystique la ñuy njëkkee ak yow, ndax yow mi yëngu ci wàllum lasraar, amaana dañ naan doo ko làmbatu, waaye lu nga xam la, ndax mystique dafa nekk ci jamono joo xam ni dafa mel ni luy tàmbali di yëngu di bari, waaye nit ku nekk tam war ngaa bàyyiwaat sa xel. Waaye may njëkkee nag ci actualité tey bii nga xam ni tey ci dimanche bi, muy ci diggante Papa Sow ak ki nga xamante moo di Siteu, ndax gis nañu làmb jamono ji ku amul ginnaaw doo dem. Daanaka mën nga bëri loolu, dëgg la, bëri bi si la bokk, waaye ñu bëri dañ ne mystique bi boo ko fàttee ginnaaw rek daanaka moom daan la dafay yomb.
Waaw, bu dee ci combat bi am ni ci dimanche bi tey, diggante Papa Sow ak Siteu, combat la boo xam ne bu mën a neex la, ndax ñaari mbër lañ yoo xam ne war nañu mën a bëri, ndax làmb boole na leen. Ndax Siteu dafay yéeg te Papa Sow tam buntu la boo xam ne mbër yi mën nañ ci jaaree pour àgg ci kaw. Bu ko defee moom itam Papa Sow, combat bi combat la boo xam ne combat yi musam yëpp bii moo ci war a gën a séré ci moom, ndax bu fekkee ne défaite dafa am rek daf koy wàcce, kon dina ci def lépp lu mu mën ba am victoire. Ndax bu dee bëre, expérience baa ngi fi, su dee tam stratégie bëri na ko, su dee entraînement tam Papa Sow ñi mën na entraînement, am na condition. Kii di Zoss tam xale la, waaw, kii di Siteu tam xale la, te dafa war a prouver. Combat bi tam mu am Papa Sow, bu ko jàllee rek mën naa dem ci kaw, mën naa bëre ku ko neex. Kon moom bii mooy caabi bi koy ibbi pour mu mën a yéeg bokk ci mbëri mag yi.
Fi may daane ci wàllu mystique, naka nga sentir ñoom ñaar? Xëy na yàgg nga leen bàyyi xel, yow mi nga yëngu ci wàllu sara, boo xoolee ci wàllu côté mystique, naka ngay sentir ñoom ñaar carrément? Ndax ñoom ñaar ñu ñemee mystique lañ wala kan moo gën a taxaw ci côté mystique?
Waaw, xam nga ñun xam nañ ki gën a taxaw ci côté mystique, mais fi ne ni heure boo ko waxee fi mu ne kii daan sax, heure boo waxoon tey lu jëm ci kii mu am favori rek, boobaa mën na indil, waaw, mën naa déstabiliser te it mën na indil jafe-jafe kii daanu. Bu ko defee daanam day gën a leer.
Mbokk yi, muy loolu, jërëjëf sëñ Babacar Diop, mu nekk loo xam ne am na solo. Waaye sëñ Babacar, mu mel ni ginnaaw loolee ñu waxtaanee, ñu dugg ci cuuraay bi nga xam ne tam baax na askan wi tamit di ko relancer wu, muy cuuraay bu ama am solo boo xam ni da nga ko fi faral di joxe, muy cuuraay boo xam ne mënoo ci liggéey lu doy. Cuuraay boobu bëggoon naa ñu waxtaanee ko dëgg-dëgg, ci lan lay liggéey, ci en base bi ci alxuraan la wala dafa laalaale cosaan wala lu mu doon?
Waaw, ñun moom Yàlla dogal na gëstu nañu lépp wàllu xam-xam bu ñuul, xam-xamu biddéew, xam-xamu garab, xam-xamu alxuraan. Waaye Yàlla dogal na lépp lu ñu liggéey ci barakati ismullahi azam ci lañ koy defee. Fi ne ñun buñ dee ut garab sax ci daraja ismullahi azam lañ koy wutee. Suñ ko liggéeyee tam ba pare, ci daraja ismullahi azam lañ koy joxe. Ba tax na cuuraay moom liñ ci gëstu doy na sëkk, wala liñ ko liggéeyee doy na sëkk ci nit ki problème yi nga xam ne moo gën a sonal nit ñi, muy ci wàllu rab, wàllu cat, wàllu ngelawu seytaane ak wàllu liggéey.
Sëñ Babacar, parfois nga gis nit di jàmbat yaram, dem def analyse, xool yaram bi du gis dara, mais dañ naan ko gisuñu dara, mais moom mii toog xam na ni am na luy circuler ci yaram bi. Loolu lan la en fait? Lu ci bari bari ngelaw la wala lu mu doon?
Xam nga ñett dañoo nuroo te bokkul. Cat, ngelaw Liggéey bu ci nekk rek dafa nuroog morom te bokkul. Ndax boo xoolee tey, même ab dof boo xam ne dafa làmbaayoo ay sagaram, tey ki bon dofloo ak ki liggéey dofloo ak ki rab dofloo, soo leen nee jàkk, boo xamee dara di nga xam ne kii nangam moo ko dofloo, kii nangam, kii nangam. Waaw, ki jëfandikoo yàmba ba dof am na nu muy mel, ki rab jàpp ba dofloo ko am na nu muy mel, ki nga xam ne dañ ko liggéey ba dofloo ko tam am na nu muy mel. Kazaalika tam ci wàllu ki cet jàpp ba xam ne yaramam dootul neex, su feebaree tey ba dem hôpital sax, bu ñu gisee loolu ba di ko faj, leneen feeñaat. Loolu cat dina ko def, seytaane dina ko def, liggéey dina ko def.
Mais loolu noo koy décortiquer? Dëgg la, xëy na amaana ni nga koy waxee nii, ñiy déglu xëy na ñu jël ci tuuti expérience, mais yow en tant que yow mi xam milieu bi di dajeeg li demee li ni mel, naka nga koy décortiquer pour gën ci am lu leer? Ndax parfois li ngay wax noonu dina daaneel ñu bëri. Léeg-léeg fekk cat la, ñu jàpp ni cat la, fekk li liggéey la, moo xam lii, moo xam ni lii daanaka rab la, moo xam loolu yëpp di dérouler ci biir. Mais bu fekkee ni tey amaana ñu bëri ngi yëngu ci wàll woowu, mais ñu ci bëri dañ ciy am échec parfois di ko jéem a traité, mais dañ dem ba ci biir dellu ginnaaw parce que dafa mel ni dañuy ñëw rek songu. Mais yow bu fekkee sa cadre tey ak ñi lay seetaan, naka ngay décortiquer lu en tant que yow wàll wi nga xam ne yaa ngi ci?
Waaw, xam nga tey ci wàllu ilmu nujum am na boo amee turu nit ki ak turu yaayam, am na nooy déchiffrer ba xam kii li ko jàpp, ndax cat la wala rab la wala liggéey la wala ngelaw la. Loolu am na ci wàllu istixaar tam, mën naa nekk ñaari côté yëpp dafay mën a nekk. Bu ko defee booba man moom du ma tëbte rek jox nit ki ay ñaan wala ay kii garab. Lu gën a bëri dinaa ko wax ne ko dina defal istixaar ba noppi. Defee su dee sarax la buñ koy digal mooy faj aajoom, ñu ne ko sarax nangam dana faj sa aajo. Su dee ay ñaan lañ koy jox, ñu ne ko ñaan la mooy faj sa aajo. Su dee sax ne dañ ko naan lii de suñu mbir, dañ ko naan lii de moom du ñun waruñu koo faj. Yooyu yëpp bu ñu xoolelee nit ki ba xam dëggantaan li ko gàllankoor ci wet gu mu féete, door koo mën a waaw.
Jërëjëf sëriñ Babacar Diop, tabarkàlla. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, ndax ñu bëri itam dañ koy faral di laaj rek. Boo leen gisee adresse boobu rek xam ne moom la, mooy sëriñ Babacar Diop boobu di affiché ci baaru écran bi. Mu ngi fii ci diwaanu rond point case ba. Numéro téléphone bi nag 77 la 755 24 24, wala beneen numéro bi 77 864 25 89. Ñaar yëpp ay numéro WhatsApp lañ na. Képp ku ko ci woo jotoo ko rek, boo ko ci bàyyilee li nga xam ne vocal rek, daa nga mën a jokkoo ak moom. Sëñ Babacar, mel ni waxtu bi daanaka dab nañu, mais dafa nekk loo xamante ni tam mbir mu sew sew la ci biir néegu sëy. Tabarkàlla, nga yàgg di ci dox, ndax saa jotaay bu nekk rek yoon la nga ci dellu si waat ngir askan wi rek di leen ci gën a jàppale ni nga koy faral di defee. Muy ñaari li nga xamante moo di way dencante yi, li nga xamante ni benn bi rek ba daanaka dina causé ci li nga xam ne ñàkk am doom, dañ koy faral di gis ci ñaari way dencante yi. Waaye benn bi tamit dañuy ñëwaat ci kër gi, borom kër gi nga xamante ni xëy na néew kattan dal na ko te mënul weer jàngoroom, te jàngoro boo ko weerul du faju. Dee la dañuy dégg ñu ne daanaka nga génne ci bi nga xam ne waxoon nga ko sa émission yee weesu, ndax day nekk lu bees muy kuur gi ci wàllum kattan, néew kattan. Waaye tamit dañuy dégg ni jigéen tamit dafay néew kattan, ndax ñu bëri dañuy jaaxle ci wàllu côté soxna si ne dafay néew kattan, ndax loolu lu am la?
Waaw, dama njëkkee ci góor ñi door a ñëw ci jigéen ñi. Bu dee ci góor ñi, jamono bi dangay gis xale boo xam ne lu toll ci néew kàttan, ne sëñ bi man de dama am problème néew kàttan. Bu ko defee dama naan ko at yi nga am du at yoo xam ne da nga war a néew kàttan, loolu feebar la rek. Te bëri na ñaar am nit ki am néew kàttan fekk du ci sidditam waaye ci ndoxam la. Sperme mooy feebar ba tax léegi yëg-yëgam ci jigéen day wàññeeku, loolu naan testostérone sax day dem ba dafay diminuer bu baax a baax. Li tax ñu wax ni kii diw góor la, day dem ba di commencer dañ ci moom. Defee loolu feebar la moo koy def. Léegi nag kooku ni nga koy fajee du bokk ak ki nga xam ne problème siddit la am. Ñaar yooyu ku ko distingue wul rek doo mën a faj nit ki.
Ki nga xam ne tam ndox sitee ko def, wala hémorroïde, wala tension, wala diabète, wala infection, yooyu yëpp dafay causer ni ki néew kàttan. Mais xale moom, heure bu ko loolu dalee rek, nga xam ne feebar la. Moo tax man fi ñaare dama naan nit yooyu ku mu dal, bés bi mu la dalee lañ koy dindi. Bés bu mu dalee, bés maanaam bés bu mu dalee, bés bu mu ko ñëwee li ñu lay jox, bés bu mu ko njëkkee jël lay deñ, parce que luy bëri ay sew-sew yu koy waral. Su du doon feebaru sidit, mais feebaru ndox lay doon. Bu ko defee garab bi ngay jox nit ki, heure bu agiré ci ndoxam rek, nguuraam ñëwaat. Ndax mag bu magee ba am yenn at yi, moom la ñuy wax ne dafa néew kàttan, parce que ay atam moo tax mu néew kàttan. Loolu normalement dafa war a logique. Mais ki nga xam ne xale la, 30 ans la am, 35 ans, 40 ans, naa la sëñ bi dama néew kàttan, kooku néewul kàttan, dafa feebar. Bu ko defee nag kooku dafay jël loo xam daf koy faj.
Mais kuur gi mën a day dox ci loolu, wala loolu beneen à part la, maanaam néew kàttan bi nga tuddee kuur gi?
Waaw, kuur gi pour loolu la. Dana tax ki nga xam ne awaram dafay dellu saa su ne, day ñu la koy jàmbat naan la: "Sëñ bi, man sama awra chaque jour day gën a dellu." Day dem ba seen jabar day xam ne carrément lii normal tul, mu ne leen bu yow nga jóg sa bopp. Am ñoo xam ne àgg nañ seen jabar bëggatuñu seq ak ñoom sax rapport, ndax bu ñu àndeek ñoom duñ ci yëg benn bànneex. Dañu ànd ak ñoom ba noppi te duñ ci yëg seen bopp. Nga defee problème mu divorce yi am, ndax 345 divorce wala lu ko ëpp am na ci bés bu nekk day am Sénégal, bi ñu defee sondage ci jamono bu mujj bi. Kon loolu problème am na. Te jigéen ñi boo leen laajee lan mooy problème bi, ñu ne la du dara. Nga laaj ko góor ki, mu ne du dara. Yow nga jël sa soxna, bëgganteeg moom ay at, bi nga koy takk def ci ay millions, ngeen bokk benn kër, daan bëggalante, dem ba jàmm mootul am. Yaa quelque chose. Fekk lii mooy problème bi. Góor ñu bëree bëree bëri dañuy yéex a jug faju. Lii daf leen di dal. Bu ko defee, bu leen njëkkee dal, dañ naan stress la, dañ naan stress la, stress moo leen ko teg. Bu ko defee du ñu faju, du ñu faju, du ñu faju, du ñu faju, du ñu faju. Bu demee nag ba ñu gis benn waay boo xam ne day jaay garabu ngóor, ñu dem jënd ko, mu régler situation benn fan ñaar, ñu naan: "Ah, kon kay stress la woon." Jogaat bi si yàgg mu dalal ñu ne: "Ah, di xam naa fatiguement la." Bu ko defee di ci sox, di ci sox, di ci sox, leen jóg faju duñ ko def. Bu leen dalaatee, ñu ne xam naa lii rab moo ko def. Nga xam ne balaa ñoo xam dañoo feebar war a faj ji rek, day fekk dem na ba soxna si mer bu jël ay bagage am dem. Bu ko defee ñu door rëccu nag. Kon du yem fii rek. Gis naa ne ñoo ngi lay signaler temps bi. Kon dañuy tàggu mbokku internautes yi, di wax ne li ñu war a def ak yéen ci ay jotaay bëri na. Jamono bu nekk danañ xool lu soxal nañ ñu indi ko waxtaanee ko. Di wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, waxtu bi moo nu dab, waaye ni ma ko waxee tam, ngeen wéy rek di ànd ak ñun ci Jàmm ji Info ak Sëriñ Babacar Diop, tabarkàlla, borom lasraar bi, waaye tam ci wàllu borom xam-xam bi nga xam ne xam-xamu cosaan ak aada, te di ñeme gëstu lool, tabarkàlla, bëgg xam-xam lool, tabarkàlla. Ñu di ko santaat bu baax. Mu ngi fii ci rond point case bi. Boo ñëwee daanaka ba ci rond point case bi, sorante woo ak fi nga xamante rek moo di cabinet bi. Di ko santaat bu baax fi muy dalalee patients yi aussi itam, gars yi itam di ci gis njariñ bu baax a baax a baax a baax, tabarkàlla. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi, 77 la 755 24 24, wala beneen numéro bi 77 864 25 89. Di ko santaat bu baax, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfiix ak tays rek na yaaxa, defal ko sax dareen ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waaye tam saa borom bi di ko ci defal ndam saa su ne. Di nuyu mboolem équipe technique bu Jàmm ji Info, éclairage, caméra, montage Seydina Omar, présentation seen jotaay kàgg mag ñi, seen mbokku taalibi la woon Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.